Dafa jar a waxtaane, Yacine, parce que sëy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk.
Salaam.
Yonent bi moo ko digle ba pare daal di wax ni nañ ko def. Dafa def benn appellation, dafa woote. Dafa am benn xadis boo xam ne chaque jour war nañu dajale célibataire yi ci salle di leen ko jàngal ñu koy dégg. Képp kuy célibataire, déglul wax ji may wax.
Waxal.
Yonent bi woo na la te dafa wax ni yaa ma'shar shabab, dafa woo communauté célibataire yi. Taifa, benn kuréel lañ boo xam ne ay célibataire lañu. Yonent bi ni yéen célibataires yi, yu góor yeeg yi jigéen yi. Way man istataa minkum albaata, yaani an nikah, képp ku mën a takk ci yéen, demal nga takki jabar. Ñu ni ko lu tax loolu, lan moo ko waral?
Ya Rasulallah.
Mu ni fa innahu ahaddu lil basari, parce que dina tax nga ñoŋal sa bët, wa taxsinul farji, di nga mën a ñoŋal sa pay. C'est-à-dire que boo xesee ba am soxna, yaa ngi dégg, mën nga bañ a nag gëmm sa bët pour xool boo bëggee ñaareel. Après naa ci ñëw. Muy benn. Ñaareel ba mooy taxsinul farji, di nga ñoŋal sa pay, parce que ki ku ne xam na ni doomu aadama Yàlla daf ko bindi ak instinct animal, al ghariza. Kenn ku ne am loo yëg sa bopp, muy góor ak jigéen. Loo gis rek Yàlla bind na ci góor, bind na ci jigéen. Moo tax sëy dafa baax ci doomu aadama. C'est-à-dire que mango bu ñoree, il faut ñu dagg ko. Léeg-léeg di nga gis célibataire yoo xam ne dañuy dem ba ñor xom bu mujj yàqu, te yàqu baaxu. Yàlla ci Yàlla musal.
Yàqu baaxul.
Du ñëpp ay yàqu nag, parce que yenn célibataires yi tax may wax mooy célibataires yi nga xam ni alors que ñoom seen jëmmu bopp dañu utiliser mango bi fu ñu ko war te utiliser. Mooy ñi nga xam ni dañoo teel a tekki seen tubéy, parce que Yàlla dañu ku amul jabar ngay góor, takkal sa ceinture, bu dee jigéen takkal sa sër ba ma agsi ci yow.
Du yi jamono de.
Bul bazarder sa bopp.
Ne ko du yi jamono de.
Waaw, du ja bëreetul, bëreetul. Appellation boobu nag, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jeunesse, képp kuy célibataire rek bàyyi ci xel.
Aywa.
Léegi loolu yonent bi def woo ci célibataire yi, bi ci li nga ciy njëkk jàng mooy buñ ko defee, li ñuy njëkk a tëj mooy buntu njaaloo.
Ya Rasulallah.
Buntu njaaloo nga war a gën a tëj. Mais nag jamono jii ñi takk jabar ñoo dàq njaaloo sax célibataire yi. Soo xoolee effectivement, boo xoolee sax ñoom ñoo gën a garaaw, parce que la taxaw ñu leen di takkaloo jabar alors que daa yokk.
Ils ne s'en cachent même pas.
Dañu la takkal soxna pour nga feggu, nga takk soxna pour gën a mën a njaaloo nag. Boobu dafa garaaw te moo gën a garaaw. Appel bi yonent sallallahu alayhi wasallam def, Yàlla moo ko njëkk a def. Yàlla moo ni bu leen ragal, bu leen tiit ci wàllu financement, takk leen. Wa ankixul ayaama minkum wa saalihin min ibadikum wa imaikum, mooy takk leen, dem leen ngeen takk, xool leen ñi ngeen bëgg ngeen takk, bu leen ragal.
Ah mais oustaz, oustaz, boo yorul nooy def nag?
Mais Yàlla nee na maa yor, in yakunu fuqara yughnihimullah min fadlihi. Yàlla nee na maa yor wërsëg te maa leen di jox.
Dëgg la.
Yonent bi nee na dugg leen ci, Yàlla indi wërsëg jox leen. Si dafa am ñaar yoo xam ne boo ko amee rek jaratul ko xaar pour tekki, parce que jabar kenn du xaar pour am takk ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa am lu ñuy tuddee al istitaa al badaniya, mooy wér, na nga wér d'abord. Kenn du takk jabar ta feebar.
Ok.
Na nga nekk góor Yàlla pire, na nga wér, bul nekk góor gu wéradi, parce que sixa badaniya mooy première condition bi, da nga am kàttan wér. Ñaareel bi al istitaa al maliya, na nga am loo ko mën a yore. Même bu dee ab pantre nga koy dugal, boo koy jox sombi bu ñu suukarul baax na, mais xoolal kii sa père di sa maas nga takk ko. Bul fekk kuy teg reface 350 000 te amoo salaire 100 000 nga moom lay takk.
Aywa.
Bis boo ko takkee sëy bi du dem, parce que bokkoo leen yi ñaar yoon yi ngeen di jaar.
Train de vie.
Kenn ku ne da ngay xool sa pointure.
Bokk leen tolluwaay.
Bokkoo leen tolluwaay. Gis nga pointure dafa am solo, dafa am importance ci lépp nag.
Comme dàll bu yëmbaxee doo dox, boo xatee nga sonn, su ëppee nga sonn.
Comme dàll rek. Effectivement. Effectivement, loolu dafa am importance. Gis nga ko su boo xoolee tey, xoolal tey rek nga jël Ndakaaru. Wax naa ko fi, ma ni Ndakaaru boo balee Ndakaaru, li fiy set, li fiy des fi set dootul bari ndax tilim. Samedi bu jotee sa àddina day tukki. Boo xefee, sama benn xarit nee na ma boo xefee hôtel yeeg auberge yi day surcharge, day fees.
Tey man usu.
Ah non, dañ ma ko wax rek wala ndax njaaloo gu metti
Subhanallah.
Woo yàggam
takkar naa seg.
La ilaha illallah.
yow.
Yàlla bu doon alag am réew, réew mii di Sénégal, samedi la koy alage.
Muhammad rasulullah.
Grand wax na ko fi, wax na ko fi, du benn yoon du ñaar yoon, parce que liy xew ci samedi par jour kenn xamul lu mu toll.
Déet waay. Subhanallah.
Dafa mel ni nit ñi dañ koy yàqamti.
Tey mooy samedi.
Tey la sax.
Tey la samedi, moo tax muy indi sujet bi
Moo tax
Ñu ngi muslu ci samedi.
tey ji.
asxaabu sabt, Alxuraan sax indi nañ ko, xeet ga Yàlla alagoon bisu samedi.
Ah.
Ah.
Moo tax samedi garaaw, samedi dafa garaaw, samedi bis bu dangereux la.
Moo tax il faut faire très attention.
Mais samedi tam marié samedi lañ taamu, c'est pas bon, écoute.
Waaw. Samedi dafa garaaw rek. Te yëgoo ni doomu aadama buy njaaloo heure bu njaaloowee Yàlla day jël benn tomb bu ñuul sànni ko ci biir xol bi.
Maa di day mbisin la ilaha illallah Muhammad.
Xol bi di dee. Mooy waral ñu naan nit kuy njaaloo day gàtt fan, dafay gaaw a dee.
Da am na ñoo xam ne seen xol yi comme goudron.
Effectivement. Parce que da ngay dem ba sa xol day jeex. Ñun li ñu jàppee dee, Yaasin, mooy ki nga xam ni tey suul nañ ko.
Suul nañ ko.
Mais képp ku dugglu ci xalal li lu xaraam rek dee nga. Si dee nga, parce que xol bu dee mooy xol boo xam ne mënoo defati lu baax. Am na ñoo xam ne dañuy chronique ci mooy Yàlla. Coach, am na ñoo xam ne dootuñu dellu. Si non non jamais.
Laa billah.
Summun bukkumun humyun. Day am koo xam day dem ba toll foo xam ni nit di chroniquer ci sàngara ba plafonné. Am na ñoo xam ne noonu lañ chroniquer ci jigéen ba plafonné. Dootuñu dellu mukk ilaa yawmi diin.
Xanaa mooy ñi vicieux ñi am feebar.
Ah, mooy ñi am vice, ñi feebar. Am na ñoo xam ne vice ñoom la yonent bi ni laxana allahu azawaqin wa zawaqaat. Yàlla rëbb na ñamaakoon yu góor yi ak ñamaakoon yu jigéen yi.
Du ñamaakoon.
Mooy cuuc fii càpp fee, cuuc fii càpp fee, cuuc fii càpp fee.
Jàngal nga ma lu bees nag,
Ñama
Yonent bee ko wax.
ñamaakoon.
Am na góor ñoo xam ne kon nag képp ku am 30 ans, 40
Ñam, wax nga dëgg yow,
wax na dëgg la.
ans
mooy ñam.
Ñam lan mooy ñam ba
te am kàttan googu def.
Définitif définitif.
diminutif ñamaakoon mooy ñam ñamkat yi lay wax kon.
Yaa ngi dégg? Léegi nag ñi nga xam ne ay célibataires yu jigéen lañu nag, am na ci ñoo xam ne macha allahu taala Yàlla moo programmé gul. Am na ñoo xam ni seen sëy ci Yàlla lay aju. Tant que jotul du am.
Ah, ñi dàqe nag.
Non, waaw, dàq bi sax day fekk Yàlla. Gis nga ki nga war a sëyal vice ruux la, Yàllaa leen di boole.
Ok.
Gis nga bu accès doo ko dàq. Binta ki ko war a takk bis bu accès du ko dàq.
Yàlla bu ma ko dàq.
Du ko dàq mukk ilaa yawmi diin. Te bëri na ku toog di xaar am 40 ans jàpp ni te fekk Yàlla ne na ko yow yaay gën a neexle sax ki ñu takk ci 20 ans. Am na ñoo xam ni seen sëy yeexaay ba moo gën sa ñoom.
Waaw, loolu de
Yaasin, bala may ñëw nag ci mariage bi, damay ñëw ci ndoxaan gi ba pare, labat bi. Xam nga Sénégal ñun ni ñuy labatee ak ni diine indee labat du benn. Yonent bi nee na jigéen kenn du ko takk te labatoo ko. Mën nga ko labat nag, mais labat gi dañ ne la 3 mois ngay nekk ak moom. Ci kaw labat gi may nañ la nga xool ñaari partie ci moom,
lana
kanamam ak ñaari loxoom kese, maanaam xool ci lu la attiré.
lu nekk ci ñaari loxo. Ah, aywa aywa.
Yonent bi benn waaye daa ñëw ci koom, dama bëgg a takk soxna.
Aywa.
Yonent bi ne ko ndax xool nga soxna si ngay takk? Mu ne ko yaa rasulallah, xooluma ko de. Mun ko demal nga xool ko, amaana mën nga gis loo xam ni dina la neex ci moom. Jigéen na nga koy nopp bala nga koy takk. Kenn du takk koo nobul.
Eh, bari nañu fi ñuy takk ñuy takk te na bu ñu leen de.
Waaw, mais parce que xam nga lu tax? Gis nga mbëggeel sax dafa am importance ci couple.
Dëgg la.
C'est très important. Parce que l'amour au sensible au cœur. Gis nga xol.
Ah,
Barke Rasulaay.
Waay.
Waaye oustaz Mbaye, l'amour est sensible.
le cœur a ses raisons que les raisons ignorent.
Non, non.
Tiens, non, ça tu es trop chic.
Non, c'est parce que loolu dafa wajaala baynakum mawaddatan wa rahmatan.
Hein?
Yërmande ak mbëggeel.
Yërmaane ak mbëggeel. Al mawadda mooy li ngay yëg.
Ndeysaan.
Am na jigéen ñoo xam ne même boo amee problème, boo duggee ci biir kër gi da nga koy fàtte. Parce que moo tax gis nga kanam gu rafet am solo ci jigéen.
Dëgg la.
C'est très important.
Maanaam bu ñu ta je ne suis pas de body shaming, mais maanaam bu
Dafa rafet, dafa baax.
Waaw, mais ñi nga xam ne Yàllaa leen nattoo nag seen kanam
ñu
Waaw, mais ñi
rafetul nag, oustaz.
waaw.
ñaaw moom non, Yàllaa leen nattoo ñaaw. Mais rafet am na.
Mais ñooñu ñaawuñ de.
Non, maanaam jigéen du ñaaw. Ñaawaay jigéen jikko la.
Xol ba mooy rafet si.
Ah, foofu laa bëggoon nga ñëw.
Waxi foofu laay waxee, mais taar boobu may wax man mooy ki nga xam ne jikko moo njëkk a taaru lu njëkk jëmmam di taaru.
Waa kon kanam.
Ok.
Mais jikko noo ko gisee ci kanam, oustaz?
Non, jikko day feeñ ci kanam. Ci ñett yonent bi moom.
Non, koy soog a gis. Koy soog a gis nii, nan la jikkoom di feeñee ci yow?
Non, koy soog a gis moom da ngay ànd ak moom pour jëm ko xam. Dure 3 mois moom même boo ko ci xamul, parce que duñ la jox temps bu bari, bu yàggee ngeen sekk leneen.
Ah waaw.
Boo leen di ànd di génn, takkante woo leen, di wéet fu ne ngeen dugg fa, bu yàggee ngeen dugg foo leen warta dugg. Moo tax sopp nañu nga labat ko, xool partie yi nga xam ne tey mën na la impressionné ci moom nga takk ko, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam jàngaloon saxaaba ba ni ko demal nga xool lu la attiré ci moom, waaye bu mu weesu ak mi ngi noonu.
Tikku jaray.
Bi ci des mooy est-ce que autorisé nañu, fa lay daanele,
Waaw.
célibataire, est-ce que le célibataire autorisé en islam? Question dafa am ku ma laaj ko parce que dafa am koo xam ne ki ma laaj question kilifa la nag ndeysaan.
Aywa, kii kay dala koo laaj. Kii kay dala ko laaj.
Ma ne ko baax na, dégg naa la. Gis nga nekk célibataire ba dee, imaamu Malik laa ci indi version li mu ci wax, parce que am na ay borom xam-xam yoo xam ne nee nañu comme c'est Yàlla neewul farata la, sunna la, ku mu neex takk, ku mu neex bañ a takk. Waaye am na koo xam ne farata la ci moom, mooy ki mënta tee boppam, kooku farata la mu dem takki jabar.
Faw mu dem takki, waaw.
Léegi nag est-ce que autorisé nañ ko ci diine islam? Imaamu Malik dafa wax ni Daganul ci nit, Yàlla may ko kartan, may ko wér, may ko xel, may ko alal, mu war a mën a takk, takkul jabar, parce que takk soxna googu sunna mu akkada la ci moom, tuuti rek mu nekk farata ci moom.
Muqaddasa bu dëgër.
Effectivement, bu dëgër. Looloo tax maaliki yuun yi daal di wax ni su fekkee mën na koo def te def ko, kooku def na lu ñuy tuddee inxiraaf sunna an sunnati rasul sallallahu alayhi wasallam, mooy dafa won ginnaaw sunna yonent bi.
Aywa.
Sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko won ginnaaw sama sunna, bokkoo ci man.
Ci boo mënee te defoo.
Ci boo mënee te defoo.
Ah, ku mënul bawul.
Ku mënul bawul, lu yàq yow. Boo mënee nag.
Ku mën.